Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaar te di leen baalu àq, di leen ndokkeel te di leen massaw ci toogaay bi. Intervention yi am na solo, exposition yi am na solo. Xam naa nag gars yi dinañ ne suñu góor gi moom li muy indi musique bëri na. Yàlla ko njëkkee. Alastu bi rabbikum. Kan moo mën a xalaat ni leneen lu dul symphonie? Moo tax li waaj a wéyoon te wéy bi sax, je pense que dafa xaw a résumé problématique ku légèreté ak pureté. Ndax moom daf di borom alal, nekk ci avion di voyager en première classe, nekk ci ordinateur am di dox business am. Waaye naka la ñuy naawee ba ci yàgg rek, ndogal Yàlla egsi, avion bi tas 3000 mètres d'altitude, ñuy daanu. Saa waa ji di wéy ne ah, nekk nit ñi dañuy caaxaan. Mu ne ndax ci chute bi imaam nekku fi, boroom xam-xam nekku fi, yaay nekku fi, baay nekku fi, kilifa nekku fi, Yàlla ak yërmandeem rekk a fi nekk. Ndax moom mi ko wéy sax balaa loolu yëpp di am gëmul Yàlla, mais mu xam ne fii mu nekk ko loolu Yàlla du ko ci génnee. Mais wéy bi sax ci déclic bi lay dugg. Mais xam nga dafa am lu am réflexe conscient, dafa am réflexe inconscient am. Réflexe inconscient mooy Yàlla dalaa yéene, yéene na la nga génn ci. Kon nag foofu xaaratul d'accord nga ak d'accord, def nga yitte ak defoo yitte, dalay fayal ba pare, bu ñu paree ñu négocier noo may fayee. Loolu mooy réflexe inconscient. Looluy indi yenn saa situation dana am Yàlla génne la ci ba pare, doo koy xool nag yenn saa yéen ñaar noo leen di def. Réflexe conscient mooy lan? Mooy daf lay jox conscience bi, jox la conscience bi, jox la choix bi, looy tànn. Mais li gën a grave ci loolu yëpp, bu fekkee réflexe bi foofu mooy def dama la soxla kaay, réflexe bi foofu, réflexe biy sauvé mooy nga dellu ci Yàlla, te mooy sa bakkan yam fa. Mais ni nga koy indee sax, vivre et exister bokkul. Dinañ ci ñëwaat sax. Ñu delluwaat ci boroom wëy bi. Yàlla dégg woyam, tontu ko. Ay wañ la yabal, ay wañ ñu ñëw, ñi doon daanu yëpp ñu sauvé leen. Ay wañ la gàddu nit sauvé ko, yóbbu leen ba ci seen base bi leen Yàlla jagleel. Seen opération yëpp, seen opération de sauvetage yëpp ak yeneen yi leen Yàlla sant yëpp, fa lañ koy doxalee. Kon Yàlla egsi na, mbaaxam egsi na, yërmandeem egsi na. Waaye léegi lan lay fayee ko? Le prix du sauvetage mooy ñoom léegi ñoom it il faut ñu soppeeku, nekk ñoom it ñuy sauver, nekk ñoom it ay wañ. Waaye waa ji ko moom dara jaam la gëm, bëgg-bëggaam la gëm, mu ne nekk wañ tuuti na ci moom, muy ut fu mu dawee. Yàlla wan ko ni sama loxo doo ko rëcc, sama ndogal doo ko rëcc, sama bëgg-bëgg doo ko rëcc. Moo tax waa ji day daw ci digg base bi ba si yàgg rek wat commencé waat chutam, di daanu, di daanu, di daanu. Waaye moom it comme gis na ni woy bi doxoon na, mu ne xaaral ma woyaat, commencé waat di woy. E waaye Yàlla xamal ma sa bopp, ndegam yàqul dara ci sa jot. Man de Yàlla nekk ku ñàkk ku bañ sama bopp laa woon, ndax ñi jëpp di def laa daan def. Ni ma la defoon rek mooy en cas d'urgence briser la glace. Tey nag xam naa ni loolu musiba la. Di ko woy, di ko woy, di ko woy, di ko woy.
Waaye ba mu demee ba mu wóor ko ne fi mu toll li des ci boppam ak suuf si matatul 30 centimètres, Yàlla wan ko ne am na loo xam ne woy ak ñàkk woye ci yem, bu ma ko nammee dama koy def. Te mooy ci dernière seconde bi la ko soppi muy wañ. Te kon foofu par force la. Te mooy li may wax léegi, am na loo xam ne réflexe bi moo ngi ci dellu ci Yàlla. Moo xam nag léegi moom ci ban forme la la soxlaa, di nga dellu si ci ay loxoom. Noonu rek la toll. Moo tax survie lu jar a dégg la. Xam nga mbokk bi daf ko indi léegi: sincérité, efficacité, effacement. Dégg naa sax ku tudd baatu discipline, mais wax ji mooy nan lañ koy déggee. Sincérité, dëggu, c'est pas compliqué. Efficacité mooy lan? Mooy am njëriñ. Moo xam ci kër kilifa la, moo xam sa diggante ak sa boroom la, njëriñ gi foog moo am. Xam nga Yàlla bu ne am métier dafa bokk ci jaamu Yàlla, du métier baak si yitteel de, compétence ba nga ciy jëlee la. Te compétence njëriñ lay jur. Kon nag njëriñ jooju moo ngi si yitteel. Loo tax ñuy wax efficacité. Effacement mooy lan? Mooy ngistal bi ñuy waxtaanee boobu ba léegi. Fexe ba ngistal googu lu tax ngay def, fexe ba dëggoog sa bopp. Li la war sa diggante ak sa bopp nga def ko, li la war sa diggante ak say moroom nga def ko, li la war sa diggante ak sa boroom nga def ko. Loolu loo nga. Discipline nag mooy lan? Discipline mooy farlu. Bokkul ak yar. Yar éducation la, yar éducation la. Discipline mooy farlu. Discipline, xam nga dafa am ku ma ko mës a posé diggante motivation ak discipline. Motivation sa caaxaane sa bopp la. Lan moo tax? Parce que lu éphémère la, c'est une question de moment, dafay xew-xewee. Moo tax ku aj say action ci motivation rek, di nga tàmbali waaye doo àggali. Discipline nag mooy tax loo xëy tayal tayal, loo xëy ñàkk-ñàkk sawar, di nga xam ni nangam bi dalaa war. Kon nag danga ci farlu, mu neex la naqari la, di nga ko def. C'est aussi simple que ça. Ah, mbokk bi fi jaar sànq nag, xam naa ni xol la waxee, waaye xolu ñëpp la waxee. Xam nga dafa am loo xam ne xëy na sax comparaison bi may bëgg a def ci ñi ko gëmee comparaison, mën nañ jàpp ni problème mu fanatisme la, mais problème mu respect la. Moustapha nangam ak nangam. Kan fii mooy taxaw di wax yonent bi naan kan muxaa? Kan moo fi taxaw naan yonent bi muxaa? Sañuñu ko, ndax loolu cëram la, moo ko liggéey digganteem ak boroomam. Suñu góor gi liggéey na digganteem ak boroomam, kon nag nañ ko jox respect bi mu war. C'est que nag malheureusement dañuy waxante dëgg. Wax naa ko ay mbokk fan yi passé, bëri na kuy taxaw naan Moustarchid la, Moustarchid la, dañuy fen. Bëri na koo leen fi gis muy wax ni ëtt bi moo ma yitteel, day wax lu ko neex, yàq rek ko fi bàyyi, di wax luy yàq pas-pas, di jëf luy taqal pas-pas. Ku leen topp nag sa affaire la, parce que nag leen na am seytaane du la approché mukk ci lu lay opposé mukk. Apparence bu niru la nga nekk ci la lay approché, fexe ba yàq ci sa xel, yàq ci sa xol, yàqal la sa pas-pas. Ah, ku sàggan nag ba àgg foofu, sa affaire la. L'essentiel mooy ñun li ñu nekk xam nañu ko. Bu ñu wóoree ne dinañ ci wéete, ñu wéetali ko Yàlla. Mbooloo bàyyiwuñu fi, mbooloo bàyyiwuñu fi. Kon nag am na loo xam ne il faut arrêter. Ah, am na nag foo xam ni maa ngi ko indi ci séance bi bu mujj bi, mais développé wu ma ko parce que xam naa ni tey mooy place am. Te mooy baat boobu Serigne Cheikh waxoon mais Dieu est inaccessible. Ma ne woon je ne suis pas d'accord. En effet, lan moo tax Yàlla bu fekkee moom ci boppam moo bëgg am contact ak nit, kon foofu inaccessibilité amul, sàggane sa bopp moo mën a am. Kon foofu du inaccessibilité, mais kon foofu kon loo koy remplacer? Dieu n'est pas inaccessible, il est inévitable, il est inévitable. Lan moo tax? Xam nga inaccessibilité bi Boo ko xoolee, analyser ko, da ngay comprendre ni souci de sécurité la. Mais Yàlla mi nga xam ni lépp luy defar loxo ma ko bind, lépp luy yàq loxo ma ko bind, lu ko mën a lorati? Dara mënu koo lor. Kon nag inaccessibilité bi soxlawu ko, soxlawu ko. Da koy def par besoin de sacralité. Mais aussi xam nga yaa ngi koy indi sànq, gis nga, Dieu n'aime pas ses amis, ni nga ko waxee. Mais gis nga, Yàlla dafa xam boppam, mu xam boppam, xamoo sa bopp, foog mu xam looloo sa bopp. Kon nag foog mu am fu mu la jaaralee. Gis nga, boo leen seetloo, yonent Yàlla Yuusuf, yonent Yàlla Muusa, ñu mel noonu ñëpp tudd nañ leen fi. Mais ku si nekk am nga épreuve boo jaar. Lan moo tax balaa nga jaar ci épreuve yi matagoo góor? Waxuma nag ci li nit ñi di woowee góor. Xam nga dafa am lu ñu woowee góor Yàlla, mais est-ce que boobu matagum nañ góor Yàlla? Foog am fu ñu jaar, loolu doo koy installé wu ci ñoom. Loolu kese la. Comme Yàlla xam na boppam, il faut yow it mu xamal la sa bopp. Boo xamee sa bopp, xam nag yow moom xam ko nan la toll. Moo tax il faut mu jaaral la ci loo xam ne bis bu nekk mu koy wóor ne yow xam nga yow ki nga amal affaire ni mu toll. Mais boo xëyee décider ni doo ko def, et après il est inévitable bu la ko bëggee teg, da la koy teg, nga nangu ko, ñàkk no ñàkk koo nangu. Moo ngi noonu. Moo tax sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Moom Yàlla xam na ni de bëri na yoo xam ne sax dinay jara indi, mais logique xam-xam bi la ñuy bañ a trahir. Moo tax kàddu yi jarul guddal, dañ koy yemale foofu rek ba samedi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon xam naa ko ñu jàngat Fatiha, ñetti Quraysh, Falaxi ak naa, salaatul Fatih, ñu yewee ko ba beneen yoon incha Allah. Bismillah.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.